Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ci Dakar Live, Medina TV, Seen Buzz TV ak li nga xam ne moom mooy Pikine Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen, waaye mbégte la am pour dalal koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci askanu Sénégal. Ma dalal Mbaye Sy Ndiaye, fas yéene sekk ak moom waxtaan ci lu bari. Umpule woo leen Serigne Fallou Benjamin war a dem foofee ca Grand Théâtre niki le 15 bi ñu dëgmal, ak lépp loo xam ne jot na fee romb daanu ko waxtaanee. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi. Mbaye Sy Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la xamal ni mbégte la pour dalal la.
Ma di leen fay ci mbégte, di am contentement jàkkaarloog yéen. Macha Allah, bu ma limee du ma matal te bëgguma lim ñi tudd ñi, mais maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ñëpp, rawatina ñi ñuy seetaan. Ku nekk foo la waaye mën a fekk ak vidéo bi, moo xam ñi nekk ci dëkk bi Sénégal, moo xam ñi nekk Afrique, moo xam ñi ne Europe, moo xam ñi nekk Asie, moo xam ñi nekk Amérique, fépp fu Faramareen nekk rek, ñu ngi leen naan jàpp loxo ci sunu kàddu yi. Di nuyu bu baax sunu sëriñ, sëriñ Seexuna mu sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoulaat Mbàkke, ci moom la ñu jokk. Di nuyu bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Baara Afia, xalifa sëriñ Afia Mbàkke, di sunu sëriñ, di sunu xarit. Donc di wax ni lépp lu fi baax rek, ñu ñaan Yàlla sunu borom, lépp lu fi baax rek Yàlla moo ko baaxal, lépp loo xamante ni rek kii la doomu aadama moo matul. Donc ñu ñaan Yàlla dugg ci bisimilah, fas yéene génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.
Yaakaar naa bi nga jógee sa xew bi, après xew bi nga daal di reprendre boobaak ba léegi yaa ngi soog a def sortie boobaak léegi.
Waaw, loolu la gars yi wax, mais ba nii sax du caagi ni woon ni dama bëggoon a def sortie, mais juste que am na loo xamante ni waaw, nit moom ne da ko bandum nit, nit mbokkam. Bu ma Ibro woowee ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla lépp di sotti ci ak def ci fàllu xewle événement bu mag, ñu ne ma nag noo def nga communiqué ci, mënuma lu dul génn def ko, parce que loolu mooy li ma war. Donc wax dëgg Yàlla, doomu aadama dafa am loo xam ne yaa ko moom, am loo xam ne nit ñi ñoo ko moom, am loo xamante ni say soppi ñoo ko moom. Te nag yaakaar naa ni bii moom deret ko soxla, kon donc dañuy obligé génn far force.
D'accord. Ci le 15 février boobu nga xam ne wax nga ko, foofu laay tàmbalee waxtaan bi, muy jotaay boo xam ne ñun ñoo ko sàkku, ñoo bëgg a waxtaan ak yow, rawatina ci programme bi nga xam ne Serigne Fallou organisé na ko, woote ko foofee ca Grand Théâtre. Am na nag loo xam ne jot nañ ko wax ci sa diggante ak Serigne Fallou. Wax nañu ni Fallou Benjamin tëgg sabar la gën a mëne, waaye yaa ko orienté, wan ko yoon, indi ko biir Raam Daan. Lan nga ñuy wax ci loolu balaa ñoo ñëw ci carrière bi nga xam ne def na ko?
Waaw, loolu sant Yàlla, parce que tamit àdduna nit ki amoo loolu lu dul nit ki nga xam ni Yàlla suñu borom moo la boole ak moom. Te yaakaar naa ni destin wu doomu aadama Yàlla suñu borom moo koy tracé, mais destin yu ci bari Yàlla da koy jaarale ci doomu aadama, parce que tey Yàlla wàccul kenn di jox kenn directement. Tey bu la bëggee def dara da koy jaarale ci Mass Dakar Live, Yàlla jaarale say mbir ci moom, ak moom mu wan la wala mu teg la wala Yàlla dogal loo xamante ni sa carrière dafay doore ci moom. Fallou nag sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Lu bari sax xamuñu loolu, wala ñi ko xam ci réew mi bari na bariwul. Donc ñi war a xam xam nañ, ñu bari sax daan nañ ma gis ak moom, pour ñoom sama xarit la, xamuñu woon ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Donc muy sama rakk bi mu bàyyee école noonu, fekk man rek man maa njëkkoon a dugg ci famille bi ci aar, di ci yëngatu, di ci dem, di dugg, di génn, ba Yàlla suñu borom dogal ma am ci fréquentation. Ñoom jiite Maalaw, Badou Mbour ak Bër, Biram Dieng mii di awu tey ci Youssou Ndour, Wally Ballago Seck mii, tant d'autres waykat yu bari macha Allah. Dañ daan def heure bu 18 heures jotee Bu ñu musaane añ ba pare, dañuy teg ataay bi, mais fu 18 heures jotee moom dañuy soppi ataay yi, pousse ne segg suñuy café Touba, def suñuy mburu ak beurre, nekk fa di tëgg ka waye ka xawaaree ka def suñuy kii ba fajar, ñu àndandoo ñun ñëpp tëdd. Donc loolu ci lañu maanaam environnement boobu ñu bari sax xamuñu ñu Wally. Loolu biñ koy maanaam tey sama complicité ak Wally Seck, buñ koy laajtee ci lu bari, loolu am na ci wàll ci lu bari, te loolu boo fekkagul Wally sax way, parce que man bi may ngénte sama ngéntal taaw 2001 2002, boobu fekk na Wally fu ma nekk foofu lay nekk, ñooy bokk di tëddandoo, di bokk di yeewandoo, di bokk di duggandoo, di génnandoo, am complicité. Te loolu ban année la? Daal di nag nit ki mënoo bokk ak moom ba pare ëlbatiku naan lii ak nangam ak nangam ak sangam. Moo tax nit ñu bari bu ñuy wax damay retaan rek noppi, parce que damay xam ni ñoom benn at bi ñu dund ak Wally wala ñaari at yi ñu dund ak Wally toog di ko wax, kon ñi ñun li ñu dund ak Wally, mais soxlawul leeral, parce que yaakaar naa ni lu ni fàng la Yàlla suñu borom dogal ko, parce que tey Yàlla mi dogal Khady Seck ak Thione Seck bokk ndey ak baay moo dogal lépp, lépp ci loolu la doore ba Yàlla suñu borom dogal Fallou bi ñooñu di fréquenté kër ga, moom ma nga woon ca kër ga di jàng. Tey bi muy bàyyi jàng terewul ñooñu ñu ngi fréquenté ci kër gi ba tey. Ma jëndoon benn clavier boo xamante ni man maa ci doon jouer. Bi ma demee ba nga xamante ni man leer na ma ni ma mënumaa doon claviste, dama ko ne jëlal lii nga def ko, am ci fulla nga suivre ko, rawatina nga ni da nga bëgg a dem jëli jënd ay téléphone pour dem di jaay.
Parce que boobu amoon nga njort ni bu ko defee dina ko réussir.
Non, man booba xam naa, xam nga Fallou nag moom dafa xaw a tëxët benn tëxët boo xamante ni, ak tamit xam naa ni kii Fallou macha Allah, soo xoolee loxo yi ni mu bindoo rek di nga xam ni kii du moo nekkoon kuy liggéey yenn liggéey yoo xamante ni dafay compliqué ci moom, parce que tamit nit ku ne ak ni ko Yàlla suñu borom bindee. Xam nga tey dafa am ay nit yoo xamante ni dañu xaw a actif, mais am na nit ñoo xamante ni dañu jël seen temps de trop. Moom nag ci ni mu jëlee temps am ak ni mu dale ak ni mu kiiyee, man xamoon naa ni waaw instrument rek la mën a jël loo xamante ni du ko teg stress. Mais imagine tey Fallou mu waroon a daaj pour nekk menuisier, wala mu war a nekk mécanicien, wala mu war a nekk leneen ak leneen, ainsi de suite, dafay compliqué ci moom. Mais musique moo nekk loo xamante ni affaire beneen dimension la. Musique moom wax dëgg Yàlla métier noble la boo xamante ni Yàlla suñu borom rek moo ko tànn, di ci tànn nag ay nitam yoo xamante ni. Mais man bi ma ko xoolee rek xam naa ni kii ci lii lay gën a nekk à l'aise, te it wax sax dara Yàlla suñu borom dogal ko, loolu ci yërmande Yàlla suñu borom la. Donc sant ci Yàlla bi nga xamante ni tey jii tey bokk na ci ñi nga xamante ni ku wax musique sénégalais bu nee Fallou Benjamin sa xel dem ci moom, bokk na ci tey jii ku ko xool sa xel dem ci musique. Donc man ay Cheikh Anta, Fallou, Wally Seck, Ma Seck, ñu bari bu ma leen di gis damay am contentement ak mbégte, damay fier ci ñoom, parce que damay xam ne ñi du may dogal, mais Yàlla dogal na ni ci samay wax bu gàtt wala ci sama xam-xam kii bu ma Yàlla may tuuti xel bu may xalaatee li ma doom gis ci ñoom avant, Yàlla suñu borom dogal na ko. Donc loolu rek day na fierté ak ndam.
D'accord, wax nañu ni yaa ko dugal biir Raam Daan. Duggam biir Raam Daan naka la demee ak bon moment ngeen toog ba sentir que ni Fallou war na mën a adhéré wu ci biir Raam Daan?
Waaw, boobu man ñëw naa Raam Daan presque ay 2 ans. Amoon na ku fa nekkoon doom jouer marimba. Benn jour ñu toog répétition rek, après tonton Thione ni non, il nous faut ñu am benn marimbiste. Mais boobu comme dama rusoon gars yi musiciens yi, ma bàyyi ba mu wàcc, ma ñëw ba ci moom ni ko: "Tons, sama rakk bi day jouer marimba." Mu ne ma: "Fan lay jouer marimba?" Mais xam nga Thione moom ndeysaan nag ak li muy xool ci musicien bokkut ak li ñeneen ñi di xool, parce que tey mënoon naa ko wax ni ko sama rakk bi day jouer marimba rek, mun ma wokk, mais dani ma: "Fan lay jouer?" Ma wax ko, mu ree ba tëdd, ni ma: "Non, kooku amagul niveau Raam Daan." Ni ma: "Mais wool ma ko mu ñëw, parce que fii këram la, école la, na ñëw." Ni ma: "Mais séewagul de." Ma reetaan, mu ne ma: "Mais bu dikkee day toog di suivre, di déglu." Mais man xam naa ni booba ni moom comprendre, mais man comprendre naa, parce que booba moom pour moom dañ koo indil benn élève pour mu war a ñëw foofu di jàng ci moom clavier, alors que boobu fekk na Fallou maak moom Ñi ngi toj mbedd yi ci beneen anam boo xamante ni man leer na ma ni ma Wally moom dafa teel a comprendre. Tey boo déggee musique Wally sax, lu bari di jaaxal ñu bari, xamuñu ni rythme bi ci ginnaaw dafa bari. Nekkul rek sabari kese ñoo nekk rythme bi, mais marimba beeg maanaam, parce que tey ba ci dungus bi daan jouer sax, li muy jouer mën ngaa woo guitariste ni ko kaay jouer ko te du ko jouer, parce que dafa am lo ay dogal Yàlla yoo xamante ni Yàlla sunu borom moo koy dogal. Nit ki mën na yor guitare, nga yor guitare, mais nga dégg wala nga ciy tëgg sabar, parce que sabar moo composé musique sénégalaise ci norme yu bari, parce que am na maanaam côté batterie, am na système bu ma ngoone di jouer boo xamante ni da ngay xam ne lii batteur bu géwal rek moo ko mën a jouer, mais géer mën na nekk géer te du ko jouer. Dafa am ay dégg-dégg yoo xam ni wala ay placement yoo xamante ni wala maanaam ay création yoo xamante ni faaw mu nekk ci sa direct pour nga mën ko jouer rythmiquement. Te Fallou loolu dafa yàggoon a ne ci moom, parce que tëgg na sabar, ànd nañu, toj nañu mbedd yi, tëgg na sabar, comprendre na lu bari. Fallou boo ko joxee cool mu tëggal la bàkk yi, boo ko joxee mbëmbëg mu tëggal la bàkk yi. Kon donc boo ko joxee clavier mën na ci def loo xamante ni keneen ki jàng ñook moom école des arts dafay am différence toujours. Nekkul nag ni professeur bi dafa jàngal kii lii te jàngalul kii lii, ñoom ñëpp ñoo bokk liñ jàng, ñoo jàngandoo seen solfège, jàngandoo seen do ré mi fa sol la si do, mais rek niñ koy jouer loolu mooy wuute. Te loolu tubaab bi yëg-yëgam la ci jouer, géwél bi yëg-yëgam, géer bi yëg-yëgam. Mais tey sant Yàlla, parce que man xam naa ni tey musique sénégalaise, d'accord, daf musique bi dafa yàgg riche, yàgg neex, yàgg am valeur, parce que ay grands musiciens ñoo fi ne. Mais Fallou bi mu ñëwee dafa indi tuusu géwél, apporte géwél, tax na ba changé na sax musique sénégalais ci loo xamante ni xam naa ni gars yi sax duñ ko wax, mais marimbis yu bari léegi Sénégal ci Fallou moo leen changé, ba tax na ñu bari léegi ñu ngi jouer comme style sabar. Kon loolu donc loolu sant Yàlla la. Donc man mbégte lay am ci loolu ak bànneex, parce que musique wax dëgg Yàlla kenn moom ko nag.
D'accord, am nga ci moom fierté tey sarak di def di tëgg ci koñ yi, di def ñu di ritambale yóbbu ko stade arène nationale. Tey mu songu Grand Théâtre, te ku ne xam na ni Grand Théâtre du place bu ndaw, 1800 personnes ñoo fay toog quand même. Te koo xamante ni marimba lay def, mu am fit, am audace ne dafay dem foofu ca Grand Théâtre quand même. Ban fierté nga am ci loolu ak polémique bi nga xam ne am na ci?
Waa xanaa du Grand Théâtre, lu lépp luñ fa mës a woote rek musique la. Waaw, wala du musique lañ fa daan woote? Fallou Ndiaye lu mu fa yóbbu du musique? Damaa bëgg a laaj de. Ña daan dem musique la ñuy emporter, woote kaay leen wuy si ma, ma bégal leen ci musique. Fallou tamit loolu la woote di kaay leen ma wan leen. Te tax bu Fallou sax moo war a gën a garaaw, parce que ñeneen ñi sax amaana daan nañu xam ni boog ñii dañ leen di woo pour lii, mais Fallou bu leen wooyee ñoom dañoo war a sax dañ kumpa pour war a ñëw pour xool kii la lim ñu doyee lu mu doon, parce que olof tani ku la woo bu la joxul wan la. Te man gëm naa ni xaj na ñi xamul ñoo xamul. Déjà Fallou Ramadaan la nekk rek, loolu beneen atu la. Te xam nga ni koo dóor gi si mbokkam, Fallou mënut a ñëw Ramadaan ak lu mën a xew, lu mu fa mën a indi, waa Ramadaan dinañ ko gunge. Fallou bu dikkee waa Ramadaan dinañu wane waale, Fallou bu dikkee Wally Seck dinañu waale, Fallou bu dikkee Faramare nii dinañu jógaale. Kon loolu rek mën naa leen a assurer ci côté boobu. Léegi nag leneen Fallou di dolli leneen, loolu mooy surprise bi, loolu mooy atu bi. Grand Théâtre kenn moom ko, kenn wootewu fa leneen lu dul musique. Bañ nañ ko ba sax ni ku ni Grand Théâtre sa xel du dem ci leneen, demul ci làmb, parce que dégg guñu ñu ni ñaari mbër yi dañuy face à face nañ dem arène nationale, wala ñii dañuy bëre nañ dem Grand Théâtre. Lépp luñ fa mës a woote rek Yàlla dogal nañu musique la. Xanaa mënta lu bañ a ñàkk tuuti ñu ci woote, te loolu lépp ba tey culture la. Kon Fallou lim leen woo ci musique la, na ñëpp ñëw ñu seetaan ñu xool.
D'accord, mais polémique bi ci am, ku ci mel ni Pawlish Mbaye, dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko ci, parce que nee na Fallou da ngeen koy jay ak yi ni mel, mënta feesal Grand Théâtre. Ku ci mel ni Boucher Ketchup, Mbaye Kouthia, ñoom ñëpp nee nañu Fallou mënta feesal Grand Théâtre. Est-ce que loolu amul benn xalaat boo xam ne def na ko ci Fallou ba mu war ko mën a décourager loolu?
Léegi nag loolu mooy challenge bi, parce que man waxuma Fallou de, man magam Mbaye si lu may def ñu ni mënu ko, bu ma koy def du ma ko def benn, dama koy def 1000.
Lu may def ñu ni du ko réussir, bu ma ko dee def du ma ko def rek jël, dama ko def wël bi gang. Man loolu moom man la, te xam naa ni li ma nàmp ba tax ma def loolu, loolu la nàmp moom it ba tax mu def loolu. Àdduna Yàlla sunu borom bokk na ci doomu aadama, tànk yaa ngi naan lii laa mën, lii laay def, loolu rek ngay mën. Mais doomu aadama toujours da nga war di sàkk di def loo xamante ni mënuloo ko, ci ngay nattee sa bopp. Fallou, man de psychologiquement li ma gëm, te it xam naa ni moom it loolu la war a gëm. Affaire bi du ci tëgg na Grand Théâtre, def na ko guichet fermé, wala benn nit ki moo fa nekk, wala 10 personnes ñoo fa nekk. Grand Théâtre salle la comme bépp salle. Ñun nag miis nañu, parce que ak Wally Seck sax dañuy tëgg ñu naan non, est-ce que dina fees ak ñaata personne fa nekk ak nangam ak sànkam. Te gis nga événement du loolu. Réussite événement mooy nga entamé dara, woote bis ba jot nga tëgg. Loolu mooy lu am solo. May nañ ko fa oto, may nañ ko fa xaalis ak am na fa ku ko may 10 millions, guichet fermé laak loolu lépp ay plus la. Li naan booy dem ci ngénte bu la fa laax yóbbu, demal, parce que ngénte la moo la yóbbu. Mais boo demee nag bu la fa yàqalee laax wala ñu jox la ay beñe ak i dinjeer nag, loolu yeneen bénéfice la. Man loolu laa gëm. Man li may wax Fallou, li réussite Grand Théâtre mooy le fait que am na ay waykat yoo xamante ni way noonu 30 ans kenn demul Grand Théâtre. Boo xoolee Grand Théâtre sax mi ngi commencé fay di dee, parce que dem na ba waykat yi, artistes yi ñemetuñoo dem, waykat bu mag ak bu ndaw. Ñenn ñi miis nañ ko ba nekkatul ci ñoom salaan si, bëggatuñoo dem, ñenn ñi ñemewuñoo dem. Moom mu nekk ci musique sénégalaise en tant que instrumentiste, di xale bu ndaw, defagul sax album. Bu nee damaa bëgg a dem Grand Théâtre, au contraire nit ñi dañ ko war a encourager. Man nag li ma koy conseillé mooy tëgg bi, le fait que mu ni damaa bëgg a dem Grand Théâtre tëgg, mu dem tëgg, loolu mooy challenge bi. Mais ay am lu muy def ci boppam ak ñu naan ko ay lii ak mën na koo fees rek nangam ak sax, ñooñu au contraire sax dañuy gën a jox bis bi jëmmal ko. Te man xam naa ni fees naak feesul, Fallou Khady Ndiéné ko jur, te nag Khady Ndiéné liggéey na lu war a mën a tax, parce que dañ naan bala ngay xam li la say waajur liggéeyal nga dugg ci loo mënul. Te xam naa ni du fa wét benn yoon, parce que nag koo dóor gisi mbokkam.
Pour tëj ko, dañu ne événement bi da ngeen ko nar a gàll ci kaw Wally Ballago Seck pour mu fees, parce que Fallou woyu fi lu mën a feesal Grand Théâtre wala Rita Mbalewu fi lu mën a feesal Grand Théâtre quand même. Lépp da ngeen ko yaakaaree ci kaw ay supporters wala ay fans ñoo xam ne Wally Ballago Seck la. Ban réponse nga indi ci loolu pour ñu tëj ko?
Kon dañu yey loolu moom, loolu gàcce la. Fallou Ndiaye nekk ci Wally Seck di ko jiyel, fu Wally dem Fallou taxaw. Fallou bu ko leeree ko ni ko bu wootee képp ku bëggoon Wally Seck ñëw, wala képp ku bëgg Fallou Ndiaye ñëw, wala ba moom su ci mënee taftal sax ni Sidi Diop ñëwal, ba ku mën a bëgg Sidi Diop sax ñëw, mais du ko def. Mais bii kat nag penalty moom man dugal laa ci xam. Wax dëgg Yàlla. Munoo am penalty bu mel ni Wally Ballago Seck, mu mel ni mu mel ci réew mi, mën a seetal feesal tous les grandes salles, waxuma Sénégal mais monde entier, nga am ko ba pare te doo ko utiliser pour lan? Képp ku bëgg Wally Seck ñëwal.
Jeex na.
Waaw.
D'accord, ayca ñu dem.